Bi ci njëkk nag mooy taxawaayu Sa Ndiogou à travers moom wala à travers lu mu dund ba yegge ko nit ñi tey. Ma bëgg képp kuy ndaw rek wala ngay nit nekk ci pàcc politique, moo xam ci diine wala bépp mbooloo, wala di wax ci penc bi comme ni muy waxee ci penc bi, ban taxawaay nga war a taxawee, maanaam lan nga war a, ban stratégie nga war a adopté, nan ngay mën a def bay toroxal say noon, maanaam li ñuy wax toroxal saytaane. Ñu déglu Sa Ndiogou, buñ ci noppee ma ñëw doog a décortiquer wax ci li ci sama xalaat.
Nee na nag dama koo saaga, moom ay waxam nee na dama koo saaga. Moussa Cissé Lo envoyé na ma ay audio, ñaari audio, mais moom daf ma envoyé audio saaga ma, après mu supprimer audio bi, mais fekk na ma garder audio bi, audio bi mi ngi ak man.
Waaw, bu ñu taxawee fii rek, parce que ñi ko bëgg a déglu ñëpp wala ñu bëree bëri déglu nañ ko, parce que ku sénégalais yi di déglu la, mais dafa am benn jàngat buñ ciy def. Wax na ki nga xam ne moo ko woo di saaga ak la mu wax ci ku woowoon Cheikh Bara, kooku it mën nañ ne wala ku ni mel moo woowoon jëwriñ Jaase ba jënduloo ko glace, woo Baye Gumba la, woo it Clédor. Clédor it daa déglu waa ji, waa ji nopp mu coupé téléphone. Man nag bi ma wooyee ñu tàmbali ba ci biir, ma xam ne kii la. Li ma ko njëkk a wax mooy ne ko nag sawaay, fekk wax nañu 7 minutes, ma ne ko sawaay nag na nga teg audio bi de, audio bi mu ne ma ne ko fa nga dugal yeneen yi dugal ko fa, parce que xam naa ne du ko dugal. Ndax li may faral di wax rek, gis nga soo bëggee di wax ci penc bi, war nga mën a defar sa bopp, defar sa taxawaay ba am fulla yi li ngay reprocher sa bopp, li la nit ñuy reprocher, fekk yow nga reprocher ko sa bopp. Boobaa du metti, ndax yow nit ñi dañ la wax dafa fekk loo xam ne yow da nga ko war a dindi, nga dindi ko. Waaye buñ lay wax loo xam ne du dëgg, nga xam ne reprocher woo sa bopp dara, da ngay xam ne mer a tax ki la koy wax di mer. Man dama koy faral di wax, damay nekk ci débat, nit xët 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 saaga wala yenn saa yi wax yeneen, ma ne tekk fi ma tekk. Toog naa ba tàyyi nit wax ci Ousmane Sonko kàddu yi ñaaw, ndax li may njëkk a jiital mooy kii lu tax muy wax lii, mer lan moo tax mu koy wax, toog ak man bi ñuy tàmbali ci waxtaan waxu ko, mu mujj di ko wax lu tax. Kon man yegg naa foo xam ne ci li may wax metti na ko, te li may wax yëpp fekk na teg naa ko ci dëgg, parce que c'est des faits. Kon loolu ko metti, man foofu ma laal sama baaraam fa laay laal. Moom bu ko wóoroon ne ko wax jooju muy wax lu ñaaw ci Sonko, wala mu wax ko ci sama ndey wala sama baay wala sama kilifa wala sama sëriñ, bu ko wóoroon ne loolu ma naqari, dafay continuer persister ci loolu. Moo tax war nga mën a defar sa bopp ba li sa noonu wala sa adversaire di wax ci yow bu mu la naqari. Sëñ bi bi muy defar mag ñi, bokk na ci sëñ Mahmoud Mbegere, ba ñu mas a génn di ñëw ay karkat dogale leen pour bañ a indexé benn ethnie, bu ko defee ñu cor ko. Sëñ bi ñëwee ne ko ana lu tax fayu woo, maanaam bi nit ñi ñëwee ak yooyu yëpp. Sëñ Mahmoud la yaakaar naa su ma juumut ci mag ñi, waaye kenn la ci ñoom. Mu ne ko daf maa mettiwut. Foofu sëñ bi xam ne li mu doon liggéey ci nit ñi mat na, parce que xol bi lay liggéey, xol bi lay defar. Waaye am benn jàngat buñ ci war a jàngat. Ay Moustapha Cissé Lo ak ñii ngeen fii gis yëpp ñuy ay mag wala nangam nag, dañoo nekkoon ak seen moromum baay Abdoulaye Wade. Pourtant defu leen lu tax ñu wax ko gën a dangaam di karaté. Boo xoolee bi kii di wax sax Macky Sall naan ma fël leen, le fait que Macky Sall di am fitu wax loolu sax parce que Moustapha Cissé Lo moo ko doon fital, moo ci nekkoon. Koo ko gis xam na ne am na franc parler wala nangam nangam, mais est-ce que dëggu na? Parce que boo dëggoo, bu la nit waxee dëgg waru la metti à ce point. Yooyu yëpp anyway yiñ fiy wax nii yëpp, muy kaawu Farba Ngom moo ko fi njëkk a abordé, moo fi wax ba ne bul ma kobos, malgré nit ñaa ngi koy kobos, yaa ngi wax lu ëpp, mu ne bul ma kobos, wëq li ci waxandeem yëpp. Wax na dëgg wala waxul dëgg, en tout cas niru na ne waxoon na dëgg. Tey ñu yegg si bi moom mooy ñëwaat di leen défendre. Léegi nag ban tolluwaay nga am ak lu tax muy mer? Dafa am ay buruxlukat ñoo xam ne gëmuñu projet bi, bokkuñ ci woon naam sax, waaye bi mbir mi sottee, li ñuy wax lu sotti am borom, ñëw nañ bëgg a dugg ci biir Commencé kaas ne gars yi, xale yi ñu ngi liggéey, waaye nangam ak nangam, toog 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 toog, gars yi kii wuñ leen. Jëkkoon na ko wax ci daaw ci jiwu wi, wax li mu wax taxul kenn intégré ko wala nangam ak nangam. Loolu dafay bokk ci li koy métti. Léegi nag mu ne damay yàq, taxaw ci benn émission comme ni ñu doon def Macky Sall, ñëw yàq, taxul benn, taxul le tandem Sonko Diomaye yëngatu, maanaam seede wuñ ci ay pression. Léegi li saa di wax wala Cheikh Ousmane Touré di ko wax wala Saa Wolof di ko wax, yëg leen ne Sa Ndiogou saagawu ko de, waaye li ko Sa Ndiogou def saaga ko moo ko gënal, parce que ñoom bañuñ ku leen saaga, mais liñ bañ mooy li ñu denc seeni ronlal wala li ñu yenu la ñuy bañ ko téen ne mi ngi nii. Am liggéey boo xam ne tey moom la ñu bëri di def mooy waa UGG, mbalit mu bokkul ci projet bi, mbalit dañuy pëmax dem, moo xam mbalit moo xam ne mi ngi ci biir projet bi ba jóg dañuy wat sànni, wala mbalit mu nar a rax dañuy wat sànni. Moo tax seen taxawaay ama am solo. Waaye gis nga li mu wax, mu ngi ak audio yi, te pourtant ay audio warta bett kenn ci Moustapha Cissé Lo. Gis ngeen audio yaa xam Codou Mbaye, ay waxam a ngi fii lu ñaaw, ñoom ñooy ay saagakat. Gone yi fii kenn saagawut. Man wax naa ko keroog ci menaces yu mel nii bi may expliquer benn koo xam ne mi ngi ci kaso bi tey, ay magam wooma ñu bokkal baay sant Mbàkke, am ci ñu yaarame biñ ma woowee ànduñu ak man ci li ma wax, ma wax leen li ma ci jublu. Ñu ne ma waaye ku xas ba làqu wala nag, ma ne ko man de damaa jàpp ne li mu doon nekkee lu baax la, ndax damaa gëm ne politique, man sëriñ biy politique moo ma gënal sëriñ bu politique. Waxin la, parce que fi ma teg politique la, muy politique dama jàpp ne lu baax la, yëfu noble la. Fen bokkul ci politique, ku ko ci boole yaa def. Mu ngi mel ni commerçant bi kooc am njaayam wala mu njaay mi périmé mu koy jaay nit ñi, noonu rek la demee. Moo tax wala baykat bi nga xam ne tey daa mbappat gerteem, noonu lay demee. Moo tax politicien biy fen, biy wuruj, biy war, dañu war a fexe ñooñu jigéen ñi ci, te ñooñu ñoom lañ ci commencé seppi. Seppi gi ñu leen ci di seppi nag ak di leen démasquer moo leen naqari. Mu am ci loo xam ne yenn saa yi ñoom ñooy ñëw ci say kàddu wax la Yàlla boo saaga nag fay ñu génne loolu, parce que yow da ngaa am crédibilité, te ñoom amatuñu crédibilité, jàppoon ne mën nañoo defar seen crédibilité tax ñuy menacer ak xupp. Fii mënu leen fi xupp kenn. Gis ngeen da ngeen jéem a nekk nit, wax naa ko fan yële, muy bi ñooñu nga xam ne ñi ngi sant Mbàkke def ma ko, wala ñenn ci waa kër Aïda Diallo biñ ma ko defee, wala ñeneen ñeneen. Xam nga lu ma leen wax, mu ne ma ne leen gàtt xam-xam moo tax ngeen jàpp ne war ngeen a menacer ku mel ni Saa Wolof wala ñii fi nekk ay Sa Ndiogou ak ñeneen ak ñeneen. Xam nga lu tax ñun dañu fi nekk ak Macky Sall, ñuy jàpp ay nit te defuñ dara lu may nekk ci dëgg, ay nit ñu leen di faat, di leen toroxal, di leen dàq fi ñuy liggéeyee, wala marché boo mënoon a am ñu teg ko, tax teewut ñun ñu ngi ne tekk nekkoon ci liñ nekk. Mën naa la limal ñetti société yoo xam ne sama chiffre d'affaires foofu lu mu néewaan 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 bu ma ko paree xool dana dépassé, dana laal ay 5 millions wala yenn saa yi 3 millions nangam, wala yenn saa yi mu dem 7 millions wala nangam. Engagement tax ñu yàq. Mais loolu suñ borom a koy def. Bu Yàlla defoon sama wërsëg ne Macky Sall la koy génne jox ma ko par force, daf koy dama ciy jot. Ak ñeneen ak ñeneen. Mais yooyu sax di ko wax leneen la, day niru jumaa. Mais xool leen ñiñ faat rek, te biñ wala ku ñu jàpp ba dóor ko bal mu nekk ci diggante dund ak dee, muy taxaw naan projet bi, projet bi. Kon bu ngeen amoon xel war ngeen a xam ne ñii ngeen di jéem a menacé, lii ébranlé wu leen. Ba mbëtt yi ànd ak xeñam ci yéen, ay nit taxaw di leen tëjal wala ñii di leen rayal sax laay wax, parce que fii rey nañ fi ay nit, seen engagement politique moo taxaw. Ndegam boobu la nit ñi ragalut sàkkaabu. Maa ngi fàttaliku sama benn accident bi ma fi defoon, mu xaw a niru lu kéemaane, nit mën na ko xalaate noonu. Mais bi ci nit génnee di wax pour dama ne ko ndogalu Yàlla la. Pourtant mënoon naa ko kii wala, mais loolu booba pour man daf lay sax affaiblir, parce que say famille danañ ko dégg tiit. Loolu am na ba ma tëdd ko feebar boobu li ma ci jëlee woon, parce que fii la woon, parce que Yàllaa dogal ma natt dal ci oto bi ba sama fursi moto bi dugg visière bi moom laal fii put put, mënatumaa wax, toog naa 3 fan mënatuma wax ak yu demee noonu. Après muy ba ni mu wéree, toog naa lu ëpp 2 weer, yaakaar naa sama yaay doog koo yëg, sama way juru góor ba léegi yëgu ko.
Parce que lan la bëgguma ñu yëg ko. Doon ay ku nekk sa doom boo ko juree dalay kii, te boo ko yëgoon loolu faiblesse lay mujj nekk ci, parce que dañ naan la bàyyi te pare woo woon a bàyyi. Ba ci parfois bu ma koy expliquer, xam naa même dinañ ko defaat fii xaj na, mais chaque fois damay wax média yi ne leen bàyyi leen Saa Wolof a menacé wala nangam ak nangam yu demee noonu. Menace yooyu du yoo xam ne daf may ébranler. Pour man menacé, bon, mën nañ ko wax nag ci ki ko def, mais pour man menace dëgg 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 mooy ki ñu menacé mu dal ko. Moo tax yii ñuy jéem a taxaw xoqatala ak tiitale, lii mooy li Sa Ndiogou wax, mooy Moustapha Cissé Lo nii la mel, mooy nii mu def, mooy jël audio di saaga nit ki wala di ko ñàkk teggin wala di ko ñàkk kersa, sa moromu koo xam ne sa moromu doom la. Ni ko Sa Ndiogou waxee, wax na dëgg. Sa Ndiogou doomu mag la, baayam mën naa jur Moustapha Cissé Lo. Lii nag mooy réew mi, ñii daal la fi nekk ay mag di jëm fas yéenee taxaw di yàq réew mi, ci lañ leen xam. Parce que keroog waxal na ko boppam, la mu wax naan foo ñaasi mbee jox ma lii nangama, loolu alalu askan wa lañ sàcc di la ko jox. Mi ngi mel ni président Diomaye ñëw fi benn doomu bitim réew mu sàcc alalu Sénégal jox la ko. Alal jooju loo ci mën a liggéey fan lay barkeele? Te nag jàpp naa ne suñ borom wanoon na la boppam ba nga nekkoon jàppoon ne da ngay faatu, mel lu nekk sukuraat di woowaat nit ñi ci Yàlla. Gis nga sëñ Moustapha, am na xeetu jàngoro yoo xam ne bu la dalee wala yenn accident yoo xam ne boo ci jógee nga xam ne daanaka lii buntu dee la woon, da ngaa war a mel ni ku judduwaat, jàpp ne dañ laa mayaat sens, dañ la jox sursis. Mag dañ naan bëre reenu ñaam bi la, kenn xamut fa muy dammee, waaye foogee nañ ko fa mu gën a sewee. Gis nga loolu la daloon ba nga jàppoon ne da ngay wuy ji, tax nga defaraat sa toogaay. Innaka kaadihun ila rabbika kat xan fa mu laa fi dee day am de. Yow nag dama jàppoon ne waroon ngaa raxasaat sa xol, lii la dal 5 ati Yàlla nga tëdd ko, Yàlla mayaat la wér ci ginnaaw bu régime bi changé, nga waroon a continuer doon magum defarkat. Waaye jamono yi boo ko yëgee boo ko yëgut, ci magum yàqkat nga taxawee. Kiy wax ak lii yow nag mënoo ci moom dara. Cissé laa sant nga sant loo, d'ailleurs sax Cissé Lo lañ lay wax, lu ma neex laa lay wax, te tous mënoo ko ci nag, muy yow ak sa doom, parce que loolu leneen la. Même bu ma ko doon wax sax pour tooñ la wala pour leneen la, mais wax dëgg Yàlla bëgg nañoo gis Moustapha Cissé Lo beneen bokkut ak bii. Gars yi nag ñi ngi lay dugal parce que dañoo dem a dem ba ñiñ indi woon amatuñu crédibilité. Aliou Sow amatul crédibilité, Moustapha Diakhaté amatul crédibilité, Kële Ba Diakhaté amatul crédibilité. Maanaam sàlli nañ, ñi ngi seen date de péremption. Am ndooy mi doon jóg di jaay wollu mi ko wala nangam ak nangam, peer na parce que amul xam-xam, am cancre la. Loolu ay Abou Diallo yi ak yooyu. Léegi nag boo ñëwee ñëw bees, moo tax ngeen dajjiwaat ku mel ni Abdoulaye Lam mu ñëwaat ak yooyu. Mais da ngeen di xam ne loolu dafa am lu muy dindi ci yéen. Mu ngi mel ni combustible rek, maanaam tey mi ngi mel ni essence bi ñu sol ci oto. Bu essence bi jeexee amalatoo sa bopp njariñ, amalatoo noonu njariñ. Jéem leen a dellusiwaat ci Yàlla, doon ay magi defarkat. Buñ naan mag mën naa baax cim réew, mag mu baax a tax. Loo baax doyut,